Lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.
Kullu kuy bare way wi yaa ko moome, waaw leen góor di leen sargal di way wee. Yande mbaro yutu fanandike. Yande mbaro yutu fanandike. Mumexe daan waalo. Yande mbaro yutu fanandike. Yande mbaro yutu fanandike. Mumexe daan waalo. Yande mbaro yutu fanandike. Tarata tarata sinangindo fan ñu nga naan lambu cosaan lo. Yande mbaro yutu fanandike. Tarata tarata sinangindo fan ñu nga naan cosaan maam lo. Yande mbaro yutu fanandike.
Yaay mbaba jalile, yaay mbaba jalile. Serigne Ndiaye tey la samba yaa ngi ngaan Ndiaye doole yaay mooy bërey. Man de bàkk naa la tey la samba yaa ngi gaan Ndiaye doomu Medina yi. Soo bëree mu neex, yow boo xeexee mu neex, yaay champion Ndakaaru Ndiaye.
Kii seetaan la 2STV di seetaan Bantamba, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di am mbégte ak kontaante di ànd ak yéen, di am mbégte kontaante di jàkkaarloo ak yéen ci la 2STV, la première chaîne de télévision privée du Sénégal, di jàkkaarloo ak yéen ci Bantamba, la première émission de lutte au Sénégal. Mbokk yi, ñuy waxtaan ci làmb saa su nekk, di indi li nga xamante ne nii moo gën bu comme ni ñu ko waxee ba passé, bu élément amul ñu créer élément, bu dee làmb actualité amu ci ñu créer loo xamante ne nii làmb, mbokk yi, daf koy mën a doxal, dafay mën a doxal làmb. Te bu ñu nee doxal làmb, ñi nekk ci biir làmb ñooy doxal làmb. Ñan ñoo nekk ci biir làmb? Mooy mbër yi nekk ci biir làmb. Mbokk yi, tey ñi ngi Medina 17, maa ngi Ngaraaf, maa ngi Ngaraaf ñëw. Su ma leen nee Ngaraaf ci biir Medina, am na benn doomu Medina boo xamante ne wala benn doomu Ndakaar boo xamante ne gis ngeen ko mu nekk écurie Fass di def lu am solo, muy Serigne Ndiaye numéro 2. Waa Medina bëgg ko, waa Ndakaaru bëgg ko, waa écurie Fass fonk ko, ba tax ñu jël ko teg ko fi nga xamante ne ni mooy fi mu ne ci palaat, ci poste bi mu nekk, waaye tamit teg ko ci niveau bi nga xamante ne foofu la nekk. Boo waxtaanee ak moom, yaakaar naa tey dinañ dégg ci moom ay kàddu yu am solo. Mbokk yi, Serigne Ndiaye numéro 2 la ñu dalal si, waaye génnuma Medina ndax maa ngi biir Medina ba tey, maa ngi biir Medina ba tey, ndax ki nga xamante ne ni mooy Bébé Diène rax la ci Serigne Ndiaye numéro 2. Serigne Ndiaye mi ñu seet si, balaa ñu ko dalal, bëgg nañu kilifa yi nga xamante ne nii ñoom ñooy ay waajuram, mbokk yi, ñu wax ci moom. Balaa ñoo sori nag, dañuy dem xool Serigne Ndiaye nu mu toogee, ku ñu fay fekk ak lu ñu fay fekk, loolu ñuy waxtaanee waale ko. Esat mu jaay kereem, reportage mu jaay kereem.
Tarata sinangindo fan ñu nga naan lambu cosaan lo. Yande mbaro yutu fanandike. Tarata tarata sinangindo fan ñu nga naan cosaan maam lo. Yande mbaro yutu fanandike. Tarata tarata sinangindo fan ñu
Mbooloo mi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaaru wayjur, di leen ñaanal Yàlla fa ñu nekk gënal leen fi ñu jóge. Ñu ngi nuyu téléspectateur u Bantamba TV yëpp, di ci jiital Alaaji Bekaay Mbay mi nga xam ni kenn du moom. Wax dëgg Yàlla, télévision buy wax ci sport jombul Bécaye, ndax il a œuvré Dans le milieu sportif, toute discipline confondue. Waaw, question bi ma posé nag ci Serigne Ndiaye du day du jafe ci man, ndax bi ma koy jël ñu commencé entraîner boobu bëriwul 1000 francs. Bàyyi ma ngi nii toog. Waaw, moom sama doom la, sama sët la, sama xarit la. Wax ci moom dina jafe, du jafe, ndax am na loo xam ne bu ma ko waxee ci moom, nit ñi dañuy def ni dama ko faral, te man xam naa ni Serigne étoffe champion la am. Man xam naa ni Serigne étoffe champion la am, te li ci kanam rawu li bët. Waaw, il a l'étoffe d'un champion. Entraîné naa ku ne. Ça fait plus de 40 ans que je suis dans le milieu de la lutte. Ku ne laa yóbbu hivernal, karatéka, basketteur, footballeur, handballeur, mbër, ku ne yóbbu naa la hivernal. Donc je crois que maa ngi bëgg a yàgg dans le milieu sportif. Te Mamadou, li nga xamul mooy am naa initiateur ak premier degré. Waaw, je ne suis pas n'importe qui dans le milieu sportif, ndax ay këyit laa ci am. Donc war naa xamee l'étoffe d'un champion. Su ma la nee Serigne Ndiaye champion la, war nga xam ni champion la. Te li ci kanam rawu li bët, bu nangoo dégg liñ koy wax, yéen seen bopp di ngeen ci xam dara. Déedéet, kii dafa juddoogul bay def dara. Serigne juddoogul di Serigne Ndiaye doxagul, day raam. Loolu daloon balaago moo koy dal. Serigne Ndiaye doxagul, day raam, day raam te dina daan bu soobee Yàlla. Suñuy pexe bu yeggee ci moom, le Sénégal parlera de lui, l'Afrique parlera de Serigne Ndiaye, incha Allah. Dëgg la, dëgg la. Ah, Serigne Ndiaye yooyu, Serigne Ndiaye dafa bari bàyyi, ndax baayam bii gis nga bu woote woon tey ngay xam ni Serigne Ndiaye moo bari bàyyi. Serigne Ndiaye Gueule Tapée mun nañ ko conseiller, Médina mun nañ ko conseiller, Fass mën nañ ko conseiller. Serigne Ndiaye, c'est le fils de doomu gox yi la, ra doomu Ndakaaru la. Rax na nag, raw na nag. Léegi bi ñu demee ba Ndakaaru pratiquement dafa manqué champion, mu jaar ci yoon wi. Bu nangoo déglu xam Modou, bu Serigne Ndiaye nangoo déglu xam, te dina nangoo déglu, ndax baayam bii kenn ëpp ko fula. Baayam bii ñi jëkk a jaay jën ci Ndakaaru gii di ko yóbbu ci usines yi, Ogo Diop mi ci la bokk. Bu ko démarré wul, mooy deuxième personne bi démarré jaay jën di ko yóbbu à l'étranger, moom Ogo Diop mii. Donc Serigne Ndiaye bari na ay bàyyi, bari na yoon bu mu mën a jaar. Serigne Ndiaye bala ma doon xam ni moo bari bàyyi, muy def leneen loo xam ni dëppoowul ak li nit ñi bëgg.
Il pèse le poids pour remplacer ñooñu.
Ah kañ, moom de il pèse le poids, moom de il pèse le poids. C'est-à-dire nag problème am mooy ñi mi jamonoon teel war a ànd ak ñoom yéeg, dañ ko dul ñeme.
Dañ ko xeeb wala?
Dañ non, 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 dañ ko dul ñeme. Ku ciy wax rek da nga jàkkaarloowul ak moom. Ku jàkkaarloog moom ba arbitre bi woote ba tëj barrière yi, di nga xam kuy Serigne Ndiaye.
Mais ñu ci bëri si ñoom naan yegg seegul.
Non, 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 dañuy wax rek. Affaire sport la, dañuy wax rek. Affaire sport la, dañuy wax rek. Xam nga nit ku nekk man ngaa wax loo mënul, waaye kenn mënta def loo mënul. Waaw kay. Te waxoon naa la ko sànq, nee naa la wax waxkat bu juree muuma yaakaaram tas na. Kii bu melee ni baayam day toj Ndakaaru. Ogo mii non, sëriñ yemul fii. Poussière bi jóge ci dàll ogo yi moo ëpp Serigne Ndiaye fit. Maa ko xam, kii sama xaritu papa la woon, maa ko xam bu baax a baax a baax a baax. Serigne Ndiaye bu fekkee dafa tegu ci yoon rek, dégg li ko nit ñiy wax, billaay Ndakaaru, Ndakaaru day am champion. Maa la wax lii.
Ah, li ma la mën a wax ci Serigne Ndiaye moom bari na, bariwul ci gàttal. Ah, te di nuyu téléspectateur yëpp yu Bantamba TV. Effectivement, c'est une première nga ñëw fekk ñu fi. Li waral lool nag mooy wax ci waajuram. Li ko sama mbokk mi, frère bi waxee léegi, Ogo mi nga xam ne mooy waajuram, luñ la mën a wax ci moom rek des na. Luñ la mën a wax ci moom ci fulla, ci fayda, am yar ak discipline,
Parce que ba ñu Yàlla boolee ba nëgë ni, wax dëgg fa Yàlla, mi ngi koy sàmm, nitu kóllëre la. Te loolu dafa nekk ci njabootam gi, surtout Serigne Ndiaye Coriace mii ñu am yaakaar lool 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 ci moom. Ah, comme ni ñu ko waxee léegi, bu dee sport rek, def naa ne xale yi léegi mënuñ ñoo nax. Bu dee làmb, daanaka mën naa ne 1960 ba nëgg ni ñun ñu ngi ci làmb ji. Donc lu ñu mën a wax rek mooy yoon wii mu ne, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla bu mu gis dara lu ko faxastal, Yàlla bu mu gis dara lu fànq yoonam. Ah, am yaakaar lool ci moom, ndaxte da ko wone, jëfe ko, nit ñi di gis. Parce que kii champion la, du champion eggaguñ ci, parce que waneegul dara, xale la, day door. Moroomam yi fi ne, comme ni nga ko laajee sànq, ñi muy bërindool mbapat, ah, am naa yaakaar ne kum ci mënul rek mënoo ko, waaye ku ci nekk rek da ngay sàkk sa yoon bi la gën a mën a yóbbee ci kaw. Te gis nañ ko, il a fait ses preuves. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla moo def mu mottali ba ay waajuram mën a fekkee. Waaw, Yàlla may ñu tal ak fekkee, Yàlla ma gën ko kàttanal. Ah, discipline nag am na ko, parce que sportif bu fekkee ne yaa ngi entraîné di récupérer, am benn yar boo xam ne say moroom biñ ci tolloo meloon nañ yeneen melokaan, waaye ba léegi fa mu newoon jógewu fa. Ay xale ngay taseel ñuy jox seede ci moom. Xam nga nit ki bu fekkee dafay seede ci doomam day rafetal, waaye da ngay taseeg nit mu lay wax ju rafet ci moom, ay jikko ju rafet, mu gën a wàccee boppam. Ah, di ñaan Yàlla nag, fa mu bëgg a egg, Yàlla na fa Yàlla di def mu yegg fa ak jàmm. Te roi des arènes, comme ni ñu koy waxee, ah, jombul kenn, jombul kenn, waaye nag da ngay gëm, dafa am looy gëm ba yegg fa. Te loolu moom gëm na ko, gëm na ko, farata farata la ci moom. Te mi ngi ci guddi, mi ngi ci bëccëg. Ñu ñaan Yàlla nag, ah, wax dëgg fa Yàlla, ah, ku ci nekk rek dañ naan boo ràccee sa kër mu jël mu dëll. Ah, wax dëgg fa Yàlla, mi ngi ci daal, mi ngi ci. Dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla bu ko cat jiitu ci dara, Yàlla bu mu gis dara lu mu ragal, waaw.
Liggéey liggéey teg nga ko si yoon. Kon ñu ngi lay sargal bu baax, di nuyu ñëpp ñu fi fekk, di nuyu Ogo Diop muy papay Serigne Ndiaye, di nuyu sama xarit yi fi nekk ñëpp, di nuyu xale yi, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, Serigne Ndiaye de wax si moom, moom dafa yomb, ndax Serigne dafa opté làmb depuis bas âge, mu nekk xale bu ndaw, mu bëgg a làmb, opté ko, def ko métier. Mais man li ma gën a neex Serigne Ndiaye mooy li mu opté da si def fulla ak fayda. Fulla ak fayda boobu mu si def, jox làmb lu mu moom, jox cër làmb, di ko dund. Loolu moo ma gën a neex si moom. Ma xam ni lii mu opté nii, fépp fu mu bëgg a dem dina fa dem, parce que bu dee na nga opté dara, fulla ak fayda nga boole ko si ak yar ak teggin, yaakaar naa ne fépp foo bëgg a dem di nga fa egg. Waaw, loolu moom gis naa ko ci moom. Waaw, li ma koy mottuloo mooy lenn, moom motu na loolu ba pare, maanaam li mu gëm, entraîné, ñëw tëdd, jox ñëpp seen wàccuwaay, parce que yow sportif ku la bu la si kenn nëbb, boo bëggee dara, objectif la, da nga am looy bàyyi pour wuti loolu, pour egg fa. Bu dee bëgg nga ko, mais am na loo xam ne boo ko bàyyiwul doo fa egg. Te léegi nag moom lu ma koy mottuloo, fi mu teg tànkam, fi mu ko teg, man bu ko tegguwulee, gëm naa ne fu mu egg au sommet dina ko egg, parce que lu tax day entraîné, du caaxaan, du fo, te gëm na boppam. Xam li nag boo bu fekkee loolu ma la wax na nga ko gëm, kon foo bëgg a egg di nga fa egg. Parce que ba pare ma wax lenn ci benn qualité, entourage bi ko wër, foog Serigne Ndiaye mel noonu, ndax waajuram bu góor bii nga xam ne mooy Ogo, daanaka moom dafa gimmi rek ñëw suñu kër, dafa gimmi rek ñëw suñu kër, suñu kër la defee léppam, fa la defee léppam, avance am yëpp fa la ko defee. Kon ñu xam ko si fulla ak fayda. Kon donc loolu Serigne bu ko continuer, wóor na Yàlla gisuma ku koy téye. Di koy ñaanal rek Yàlla lafal ko cat, musiba ak balaa, Yàlla lafal ko lu nga xamante ne lépp luñ dog-dog Yàlla teggal ko ko. Modou xam nañ ne loolu bu ko bàyyiwulee, ah, dinañ toogaat de, nga jox ma ne ma père micro loo am na loo waxoon Serigne, man la Serigne egg na fa mu jëm. Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Question bi c'est commune. Lan nga ñuy wax rek ci Serigne ginnaaw boo nuyoo ba présenté wu suñu téléspectateur?
Waaw, man maa ngi tudd Boubacar Diawara.
Xaritu Wura Ndiaye, ñoo defandoo xale. Depuis 6 ans ñu ngi ànd. Te Ogo waayam la. Kon man mënuma ci wax lu bari, ah, mais li ma ciy wax daal mooy nit day am kilifa, xale day am kilifa. Soo amee kilifa, foo wéeru, foo bëgg àgg di nga fay àgg. Ñi arrivé ci àddina yëpp dañu am kilifa. Dama koy ñaanal nag, Yàlla na fi mu bëgg àgg, Yàlla na ko fa Yàlla àggal. Yàlla dolli ko sutura ci may ko ay ndami ndami ndam ba mu nekk champion fi. Yàlla mun na ko, Yàlla ko mun. Nañ ko ñaanal. Xolu papaam su seddee, lu mu bëgg dana ko am. Nay seral xolu papaam. Loolu daal laa mun a wax ci kii bi. Yàlla na leen Yàlla jàppale, Yàlla may leen wér ak wér, doolu leen sutura. Jërëjëf, merci.
Nga présenté wu ci kanamu téléspectateur yi.
Waaw, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum mbokk jullit yi, asalaamaaleykum doomu aadama yëpp. Di jiital nuyu nag si kilifa diine yëpp, di baal ñëpp àkk nag, di baal ñëpp àkk, ndax làmb dafa metti. Di sant Modou Mbaye, ndax ku yaru la, ku baax si liggéeyam la, ku yemale ñëpp la. Ndax bu ma ñëwee su bu ma ko woowee téléphone wax ak moom, lu ma tontu rek xam naa ne liggéeyam ñëpp la yemale. Kon liggéey bi yàlla na ko Yàlla barkeel. Léegi nag li ma mën a wax mooy damay baalu waa koñ bu ma dëkkal, ndax làmb dafa metti. Boo amee doom buy bëre, il faut nga baalu nit ñi. Waaw, di baalu nit ñi, di ñaanal ñëpp nag. Am benn doom boo xamante ni dafa am ay jafe-jafe, muy Ada Fass, ndax mun loo wax sab doom te bàyyi doomu jàmbur. Waaw, maa ngi ñaanal Yàlla, ñaan di ko ñaan Yàlla tolof tolof yu nekk Yàlla génne ko si. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Képp ku am tolof tolof, Yàlla na la si Yàlla génne. Képp ku feebar, Yàlla na la Yàlla yëkkati. Waaw, maa ngi sant ñëpp nag. Mënu ma wax rek waa Ndakaar, bàyyi ñu may liggéeyandoor. Di sant waa Kayar yi, képp kuy mareyeur nekk Yoof, ku ma gis rek dina xam lu ma bëgg a wax. Waa Sumujuli, waa Ndari, juste waa Ndari, waa Kayar, waa 50, waa Kër Mousse, waa Yoof, képp kuy mareyeur nekk Sénégal, maa ngi lay sant di la gërëm. Gis naa di ngeen may jàppale, gis naa di ngeen jàppale sama doom. Waaw, loolu daal laa doon wax si, waaw, si tàmbali, waaw.
Waaw, tey ñu ñëw seet si Serigne Ndiaye numéro 2, nga dégg témoignage yi nga xamante ne yëpp jib na fi. Yëpp déjà ñu jëm ci yow. Ñu seere ci yow ay seere yoonu rafet. Ñii toog wax ci Serigne Ndiaye ñooy ñan?
Waaw, ñii ay papaam lañu, ndax nit day am respect, nit day yaru. Pour nga nekk champion, da ngay am personnalité, da ngay yaru, da ngay fonk say waajur. Man Serigne sama doom la, sama nawla la. Mais boo amee doom mu lay teral, dégg la, lépp lu muy def da lay woo, mais il faut nga ñaanal ko. Ndax man dama am ñaanu waajur. Man sama waajur daf ma teral, ñaanal ma, dama doo torox mukk. Sëriñ mi am naa yaakaar ne fu mu bëgg a yegg sa làmb ji dafa yegg, parce que teral na si buntu mu nekk, teral na samay mbokk, teral na samay xarit, ñëpp a ko wax nag. Ñëpp nee nañ Serigne Ndiaye ku baax la. Dama koy ñaanal Yàlla nag, Yàlla mosoo ko si cat te yóbbu ko si mu fu mu bëgg xam moom moo ko xam, Yàlla na ko fa Yàlla yóbbu. Na ndox boo fa tolloo si nag mag lu lay dimbali mooy ngay xalaat sa doom, ndax boo fa tolloo dina la jàppale. Su bëree mbapat ba ñëw, daf may woo téléphone ay 3 heures: "Papa, am naa nag, nan laay def? Maa ngi temps, kan laay jox?" Su ñëwee xaalis day ñëw indi enveloppe na: "Papa, lii laa am." Ah, kooku da nga koy ñaanal rek mu réussir. Waaw, maa ngi koy ñaanal mu réussir, gudd fan. Di ñaanal mbër yëpp nag, ñaanal mbër yëpp. Képp ku amul combat, Yàlla nga am combat. Waaw, bëggoon naa rek sama gars yi, mais sax sama doom bi nag ñëw it. Ah, sama doom yi nañu bëre nag, làmb noonu lay tëddee, ñu jàppalante rek te Yàlla moo tax, ñoo ñëpp a far. Waaw, man daal am naa mbégte trop, parce que mënu ma solo du guddal si wax ji. Yal na Yàlla def jàmm rek. Waaw, am naa mbégte trop. Ah waaw, merci. Jaajëf.
Serigne Ndiaye woma, Serigne Ndiaye woma, yaay doomu Medina. Serigne Ndiaye woma, man dama ko dañu ko. Serigne Ndiaye way naa la.
Maa ngi lay nuyu.
Moom maa lay fay bu baax.
Tàngaay la wala forme la wala?
Waaw, ñu ne ay athlète lañ. Ginnaaw bi sant Yàlla gi, sant bi, sant suñu ñaari waajur. Xam nga, ñu ngi nii waa Medina gi ñu fekk fi ñu juddoo, yoroo fi, màggee fi. Sant suñu ay kilifa. Di sant waa Ndiaffate bu baax a baax. Ndiafa Séeréer, Ndiafa Escale, Ndiafa Bëri, Ndiafa Socé ak 75 villages yi ko wër yëpp. Di nuyu waa écurie Fass. Suñu papa Abbas Ndoye, suñu papa Tafa Gueye, suñu papa Amadou Kati Diop, xam nga, Socé, ñaanal Peggy Camara, Yàlla xaare ko àjjana. Di nuyu Ibrahima Mbaye bu baax a baax a baax ak Père Seck. Di nuyu suma coach personnel muy Kanté Bodian ak waa Wakaam yëpp, waa Golf yi, waa Ndar yi, waa Gambie yi. Maa ngi nuyu bu baax suma papa Riyad Aziz, suma papa Cheikh Soumboulou. Xam nga, di nuyu suma 1000% Médina bi ak suma gars yi ma àndal nii, suma gars yi ma àndal làmb, su mel ni Baye Abdou, xam nga, Zal Bada, Ousseynou, xam nga, Mor Lamine, Mame Samba Sopé Galas, xam nga, di nuyu l'infatigable Kara, di ko ñaanal jàmm ak salaam vraiment. Di nuyu suma gars yi may àndal yëpp, di nuyu nag l'adjoint maire Diamniadio, Adama Mbaye, suma papa Yves Diaw ak le maire de Médina Bamba Fall, Cheikh Ahmed Tidiane Ba, xam nga, Seydou Gueye, xam nga, Sidi Samba ak gars yi si jàpp yëpp daal, wax dëgg Yàlla. Di nuyu itam Barthélémy Dias, di la bëggee baax, di la siyaar.
Macha Allah, mbokk yi, dañuy àndandoo ñu dem seetaani. Lan laa wax? Lan lañu seetaan? Micro trottoir. Waaw, ñu dem. Waaw, déedéet, paa yi, paa yi, paa yi, paa yi ba pare, paa yi ba pare. Waaw, ñu dem, c'est bon. Mbokk yi, dañoo ñëw seet si Serigne Ndiaye, mais Serigne Ndiaye numéro 2 nuyu nañ ko. Dafa am lu say papa wax ci yow, ñu seetaan ko ñëwaat, ñu seetaan ko ñëwaat. C'est bon. Dégg nga paa yi li ñu wax, dégg nga kàddu yi ñu wax ci yow yëpp. Loo may wax ci paa yi li ñu wax ci yow?
Waaw, mais paa yi moom, vraiment, paa yi moom su may kilifa lañ, wax dëgg Yàlla. Te damay sant suma waajur bu baax a baax, muy bu jigéen ba muy bu góor bi. Tey boo nee ba ay xewle si ay kilifa, ñi may ànd ñëpp ñoo mag. Te su may kilifa, su ma pap bàyyi seen yite yëpp ñëw, lu ma xewle suba nga jot dañ kiy tax rib. Xam nga, dama ñaanal jàmm salaam ba yaakaar bu ñu am, Yàlla bàyyi leen fi ñu fekkee lépp ba seen naaw, kenn bañ a manqué daal, vraiment.
Ma gis ci say papa benn paa boo xamante ne ni fo ci bokkoon na ci say coach à l'écurie Fass, mais aussi il a formé beaucoup de champions, muy Pa Seck. Mu am ay kàddu yu mu wax ci yow, ma laaj ko, ma da am ba koy bëgg a laaj ndax yow mën nga doon champion. Moom mu wax ma ko, mu ne ma yow tu as l'étoffe d'un champion. Pa Seck boobu, loo may wax ci ay kàddoom ak moom ay kàddoom, naka nga koy déggee?
Waaw, xam man souvent damay wax lu am solo, mooy man dama def fondement bu dëgër, parce que boo xoolee ku jaar si loxo Père Serigne Ndiaye, jaar si loxo Père Seck, te xam nga Père Seck, xam nga ne Fass moom bu ñëwee physique rek da ngay daw a daw a daw ba yaakaar ne yow mi sa waay mooy loolu. Xam nga, mbër bu ñeemewul lu metti doo fa entraîné. Père Seck tamit nekk suñu kilifa, xam nga, bëgg écurie Fass lool, da def suñu ay coono, def suñu tam fondement bu dëgër. Vraiment di ko ñaanal jàmm salaam, mu yàgg fi lool. Wax dëgg Yàlla, di nuyu tam suñu bopp Serigne Ndiaye bu baax, di ko ñaanal jàmm salaam, parce que dana def si man fondement bu am solo daal. Vraiment.
Ñoom ñu formé ay champion yu mag, boo déggee ñu ne yow tu peux devenir un grand champion, un roi des arènes, loolu ciy wax?
Waaw, mais loolu dara lu dul yokk liggéey rek, parce que ay sas la. Tey sa kilifa tey, yaakaar naa bu la nee yéegal ci kaw garab ak tous les mesures dañ koy ci kaw garab, dafa ñu naan yéegal ci kaw garab, jox la les moyens yi nga mën yéegal ci kaw garab. Donc tey damay ñaan Yàlla fa ma cat rek balaa dara di xew. Mooy ba yaakaar bi nga am ci man lu toll ni tarafatan, Yàlla bu te incha Allah lépp lu mu laaj ci àdduna dinaa ko def, incha Allah.
Dégg nga, seetaan nañ micro trottoir bi, waa Médina daanaka ñiy wax ñëpp seen wax mooy jàppale làmb mu gën a yéeg ci kaw, c'est-à-dire jàppale li nekk ci suuf ak li ci digg bi ngir mu fekk li ci kaw.
Waaw, mais loolu mooy yoon, loolu c'est obligatoire. Tey boo xoolee tey ñu nekk ci kaw tey, vraiment boo xoolee ñun ba ñu nekk xale bu ndaw ba léegi ñoo bëri seen biir. Mooy Balla Gaye, Modou Lo, xam nga, Yékini kese moo si bàyyi làmb, Bombardier, Gris Bordeaux. Làmb dafa, waaw, dépassé na foofu quoi. Maanaam boo xoolee ci combat Sokh ak Franc rek, maanaam wane na ne làmb ji fa la nekk. Parce que ñaari xale yu ndaw, macha Allah, fay taw fayaguñ sax 20 millions. Mais ñëw fees stade bi yëpp. Mais imagine tey nga tëgg ay xale yu ndaw tey yoo xam ne ñii ay espoir lañ. Fa gox bu ñu dëkk dañoo am si ñoom yaakaar. Tey nga xool maintenant Serigne Ndiaye nekk fi, Bébé Diène nekk fi, Diène Kairé nekk fi, ak tant d'autres, macha Allah. Su ma limee damay juum. Nga xool Parcelles, Franc nekk fa, Goro Sock nekk fa, kenn nekk fa, Géej Pikine, waaw, Pikine Sokh ak keneen keneen nekk fa. Donc mais pourquoi pas promoteur bu ñu focaliser si booy yooyu, tëggal na ay tournoi, fexe lamb yi, domaine lamb gi changé. Ndax booy kenn du si simbeeku nga entraîné wul.
Waaw, ku ci sumeeku nga xam ne pare na.
Te même bu ñu bëree 30 secondes, 30 secondes yëpp day am cardio, day gaaw te résistant, day neex. Ba bu dee 30 secondes la lamb ji duré, du nekk lu yomb, day neex. Obligatoire. Rawatina nag xam nga suñu grand lañ gaa dëggal te mais tamit nañ bàyyi, nañ gëstu ginnaaw, tàllal booy loxo booy ñu yegg fi ñu toll. Amatul lu ñuy prouvé. Bu fekkee teranga moo ñu dugal si lamb, am nañ teranga, macha Allah. Bu fekkee ne honneur wala tur moo ñu dugal, am nañ way bu dul fay, ñoom ñëpp da A à Z.
Ku si ne ba dugg ci làmb zéro nga démarré. Mais nañ bàyyi xel seen rakk yi ñu ngi ñëw.
100% Médina la ñuy def tey, wala 1000% Médina la ñuy waxtaanee tey. Ñu waxtaan aussi ci Serigne Ndiaye numéro 2. Ma yàgg a ñëw ci koñ bi. Boobu yaa ngi soog a tàmbali, boobu sax daanaka bëreegoo defe naa, mais ma yàgg a dégg sa tur, waa koñ bi yàgg la gëm, waa koñ bi yàgg gëm ni di nga nekk champion. Bi may dégg sa tur, xaw ma ne di nga toll su fii, mais waa koñ bi yàgg la gëm. Serigne Ndiaye ak koñ bi la ma bëgg ñu ñëwaat tuuti ci sa enfance ak sa jaar-jaar.
Waaw, enfance moom du dara loolu, comme d'habitude, comme booy Médina ni ngay defee rek. Xam nga, xëy jàngi, ñëw football ci tali Ah si.
Jàng école? Jusqu'à ban classe?
Jusqu'à troisième.
Troisième secondaire.
Je suis pas comme les lutteurs, moi j'ai fait les bancs, moi, beaucoup de bancs même.
Tu n'es pas comme les Balla Gaye, les Gouye Gui?
Non, les Gouye Gui, non, je suis pas comme eux, moi. Non, je suis pas comme eux.
Macha Allah, jàng ba troisième secondaire.
Waaw, vraiment.
Lu tax nga arrêté, Serigne?
Waaw, lamb rek.
Ah bon?
Waaw si, lamb rek, parce que seen toll xam rek, maanaam toll naa ci lamb foo xamante nii gis ma woon lu lamb. Damay xëy war a dem jàngi sax, dem géej entraînement, yóbbuwaale sama waa classe yi. Xëy war a jàngi.
Dawloo.
Waaw, dem salle, yóbbaale sama waa classe yi. Sama papa génnee ma, yóbbu ma menuisier.
Nga commencé am ay supporters biir école.
Merci bu bari yu bari nag. Maanaam su ma demee géej nii, maanaam fu la may topp, maanaam ba benn moment, maanaam sama classe pour ñu ndékki sax, il faut ma bàyyi ba midi. Ma dem école Médine, bëreeg booy séeréer yi, yenu bëreeg ñoom pour am benn 3000. Bu ñu demee Péris midi, waa classe ma ndékki. Xam nga. Ñu duggoon menuisier, ma jógee golf, sama kër papa golf. Di ñëw fii. War a liggéey menuisier, mais salle laay njëkkee. Ba pare, balaa maa yeewu di liggéey ay 3 heures, sama barax papa dama kaay bada, ma koy nuyu ba di ko siyaar. Yaay xool lamb moo la gënal, bu la kenn yee entraînement, bu la kenn wax lii, bu la kenn wax lii, yeewu nañ la nekk ci làmb ji. Waaw, mais sama papa moom mosul nangu moom.
Sa papa mosul nangu Te moom moo la njëkk ci làmb, xam na ay nitu làmb, fréquenté na làmb.
Nangu. Waaw, non si, mais dafa xam ne coono làmb boobu man comprendre mu woon ba may wax. Xaw ma woon coono làmb, mais fi làmb ji ngay dem rek si ngay toog naan paa bi nekk coono gi la ma doon bañal quoi. Mais lu coono coono rek, amour moo jiitu lépp. Tubaab nee na kii veut peu. Waaw, te man dama am amour làmb baax a baax, lu mu laaj ci àdduna dama koy def. Waaw, incha Allah.
Ok, nga foowee Ndakaaru.
Nga fooyee Ndakaar, juddoo Medina fii nag.
Booy Medina nga?
Boy, fii laa juddoo.
Ban booy Njaafaat nga?
Non, fii laa juddoo, fu ma fekk nii.
Ah bon?
Kër gi laa juddoo. Fii laa yoroo. Sama maam moo dëkk golf, sama maam bi sama papa moo dëkk golf, waa Bawol la, waa Lambaay. Mooy nuyu baax di leen siyaar. Waa Bawol, waa Lambaay, waa Mbootal. Su ma yaay mooy waa Njaafat. Di nuyu suma nijaay Gërën Jeng bu baax ak suma mère dëkk Asu Njaay, parce que sa combat mu jàpp si bu baax a baax a baax a baax a baax, ko amu fayam. Léegi man li tax ili Njaafat bi mooy dama nekk fii di bërëndu, sama nijaay nekk foofu ne ma comme da ngay bërëndu fii, am na ay tournoi, ay poussière, ñëw nga tenter chance fii. Ma dem fa di àll bi di bëre, dem sama dëkk di bëre, daanu quart de finale, xam nga, ñibbi si. Sama nijaay non, continuer, man damay continuer, noo bàyyi. Bis topp ma jël poussière, jëlaat, tegal ko jël trois fois, yéeg léger. Te si yoon maam sama mbokk séeréer yi, mbër yi dañuy def léger ay 5 ans ba poussière 5 ans, door yéeg léger 5 ans, door yéeg poids lourd. Ma ñëw si benn at, ma yéeg ci léger, yéeg ci poussière, coow li ne cour may na yéeg poids lourd.
Ci benn at bi?
Ci benn at bi.
Bi nga gagné poussière, gagné léger.
Damay poids lourd. Te boobu maa ngi toll nii. Léegi coow li ne cour, léegi problème mooy dafa teel, dafa teel, may noonu dama yéeg. Boo yewee des Cheikh Diouf moo nekkoon. André Sarr. Thiaga Faye, Selemele. Waaw, nekk seen ay digg ndënd nag, loo teg ñu jël, amul sax hésité.
Ci àll bi.
Ci ba dégg ma de, moom ma ñëw seen biir nag, tey ma daan leen, suba ñu daan ma. Xam nga muy Non si, au début métti na trop, parce que benn ni ngay bëree gën ñoo la gën a pare sur tous les plans.
Bi nga ñëwee poids lourd metti na.
Yow affaire guerrier nga doon jaay rek. Mais loolu doo ko nangu. Bala nga xam nangu mooy da ngay toog ba commencé def li ñuy def moom, maanaam di commencé amee coach yu la encadré, xam nga, di commencé di entraîner, di for doole, xam ne ko ñi lii la ëppoon. Est-ce que comprendre? Mais loolu su ma Abdou Gueye moo ko njëkk wax, moo ko Tafa Gueye. Ñu dañ laa gën a pare, mais non non père, insisté ak moom, mais effectivement loolu moo am. Mais sant suñu papa Tafa Gueye bu baax nag ci les bonnes conditions yu ma teg pour rek, ak suma coach Kanté Bodian, pour rek mu mën def moom la ñu fi deful. C'est très important. Loolu mooy tur Ndiaffate, may bëri Ndiaffate nag, gars yi dama woowee Moussa Ndiaffate, Moussa Ndiaffate, affaire dem di law nag, xam nga, ba tey sant Yàlla bu baax daal, di nuyu tam waa Waaw, mais
Ñu dem ba nga nangu Njaafat. Loolu laa mën a wax, nangu mbër bu dëkkoon ci secteur boobu fi mu toll, yow yi ñëpp yow la ñuy wax.
Waaw, parce que xam man dama am benn chance, man dama dëkkoon Ndiaffate, nekk wax samay frère, ku si mel ni Kousmar, macha Allah, bu ñuy wax Maat ak étudiant, xam nga, ak ki nga xamante ne mooy Emile Badiane. Nekkoon ay champion yu mag yu nekk foofu noonu. Ñu ñëw ñu nangul ma, pare gunge ma.
Ànd ak yow.
Waaw, xam nga loolu yombul. Nga si dëkk fekk fa ay mbër. Ñoom ñu gunge la, yaatul la pour sa yoon leer. May bëre poussière ba léger, fekk seen léger, te ku si dajeeg man damay bàyyi ma dem.
Da day bàyyi nga dem.
Waaw, ma ñëw poids lourd, hésité wuñ, ñu ànd ak man, da ngay bëre léger sax final, toog xaar ma sama poids lourd man pour sécuriser ma.
Macha Allah.
Loolu yomb ko, ma ci remercier bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Di nuyu tam Mbaye Sène, wax dëgg Yàlla, Mbaye Sène Ndiaffate la nekk, day son seen mbir bu baax a baax daal. Vraiment di nuyu waa Ndiaffate yëpp ak 75 villages yi ko wër yëpp, maa ngi sant bu baax, di leen nuyu. Wax dëgg Yàlla, di sant suñu papa.
Yàgg nga si àll bi?
Waaw, maanaam Modou Mbaye.
Dem nga si àll bi ñaata at?
Non, parce que boo xoolee man dama juddoo maintenant, yoroo maintenant, mais ñu bëri pour ñoom sax xam nga mooy loolu quoi. Fekk man dama bëgg làmb te dama def fondement bu dëgër, parce que man su ma rek sama bët ci làmb xam naa ko bu baax. Ma duma bàyyi benn détail ci làmb. Lépp loo xam ne li su ma ko defee damay jëriñ suba gannaaw suba, mu laaj dinaa ko def. Munoo nekk mbër te doon mbapat. Te boo xoolee mbër mbapat yi ku si bëree zéro pression ngay bëree. Da ngay jël combat bu rëy, ñëpp ne tey nga dee. Yow sa jëm bopp au fond xam nga ne lii du combat. Moo tax mbër mbapat yi bu ñu communiqué nga yaakaar ne dañoo xeeb adversaire, te fekk du xeeb. Yow xam nga li nekk ci yow, xam nga fondement bi nga def. Te boo defar immeuble tey vraiment immeuble trois étages fa la war a yem. Boo defee fondement gratte-ciel loo ko doo ko yen da koy yenu. Noonu la mel rek. Dama def fondement bu dëgër.
Fondement bu dëgër, te fondement bu dëgër bi mooy àll bi, mooy mbapat mi.
Non, mbapat ba oos, Modou Mbaye. Moo mbapat ba su ma tëddee nelaw nii sax sama yaram day raisonné. Xam nga raisonné di bëri guddi ba fajar. Yow booy dugg sa dëkk Ndiaffate day leer nañ 9 heures te teew kilifa yëpp dañ lay xaar.
Maam, loolu garaaw na de. Ñëwal maam, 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 loolu mbëri war nañ ci bàyyi xel de. Ngay gis benn boy bu nekk si koñ bi bëre benn combat rek nekk star di jaay affaire, bu rombee du dootul nuyoo, bu rombee changé jikko, ñu naan ko champion, mu naan jaafaay. Fekk na mbapatoo, fekk na yow munoo sax léewtoo. Mbapati leen, loolu leçon la, benn benn ngoog ci leçon yi. Dem leen mbapati, te mbapat bi du ci làmb ji kese de, même suñu liggéey bi sax benn booy dem leen mbapati, mbapatoo leen. Ñu yeggale, nga jóge ci àll bi nag ñëw Dakar. Ok, léegi bi nga ñëwee Dakar, ya Medina gën la, Medina yaa xamti woon nga ñëw, yaa xamti nga yegg si, parce que dafa am lu Medina bëgg wala dafa am lu Ndakaaru bëgg, lu ñu wax ne loolu yow bu dul yow bokk nga ci ñi ko war a mën a indi Ndakaaru. Bon, yeggaguñ ci loolu, waxtaan bi yeggagul foofu, mais ñu ñëw ci écurie Fass. Lu la yóbbu écurie Fass? Pourquoi toi nga choisir écurie Fass te fii écurie Medina mi ngi fi, écurie Ndakaaru mi ngi fi, écurie yi bari nañu Ndakaaru, yow nga choisir Fass wala say kilifa choisir Fass, pourquoi?
Xam nga man benn écurie laa nekkoon bu tudd Fann Gueule Tapée.
Ah, écurie Fann Gueule Tapée nga njëkk Ok.
a nekk. Sama benn frère bu tudd El Hadj moo fa yóbbu woon.
Waaw.
Boobu Père Ousmane Diop moo fa nekk comme coach ak Père Mangone.
Waaw.
Ñu ngi amoon ay mbër, ñu ngi amoon ko tudd Doomu Jandeer. Amoon Boy Pulo.
Boy Pulo.
Waaw, amoon étudiant.
Boy Pulo ñëw na suñu koñ bëreeg général tournoi final.
Merci.
Maa tëggoon tournoi bi.
Merci.
Maa tëggoon mbapat bi.
Nga ñoo nekkoon foofu comme ay mbër yu mag foofu.
Waaw.
Ma nekkoon seen xale, seen raq, seen doom. Ñu may encadré, ma teg si yoon. Sama benn nijaay ba tudd Lamba.
Waaw.
Ma koy nuyu ba di ko siyaar. Moo ma ne ma jugeel fii ma yóbbu écurie Fass. Ma ne ko Fass bi non, mu ne ma ah, ma ne ko kon baax na, bisimilah.
Dañ la ko wax rek nga d'accord.
Peut-être Gris Bordeaux Modou Lo.
Bu njëkk wala
bu njëkk bi laa dugg Fass, bu commencé ay 3 semaines maa ngi ñëw fekk ñu génne boo yu bëri sax. Mu ne ma noonu toogal na le, ma toog, mu dugg wax ak Serigne Ndiaye, ma jël sama ngeem bu dugg sama fii. Parce que boobu fu ma dama yem rek bëre. Waa Père Serigne Ndiaye na ma kaay, mu ñëw, mu ne ma lan la, ma dama bëgg nekk mbër, expliqué noonu, mu wax ak Lamba, wax ak Père Serigne Ndiaye, ñu dawal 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 dawal, mu ne ma noonu dugal, mu dugg, waaw. Mu dugg tak commencé daw, Père Seck yuuxu ma ay waaye kii kan la, fu mu jógee?
Da nga laccax wala da nga am yaram noo mel?
Dama la coxoon, man ma tuddi woon, dama tuddi woon laccax ba pare, xam rek nduru gars yi doo comprendre.
Njool.
Waaw, xam nga takk ay téere tànk fu ne affaire doo comprendre quoi.
Affaire séeréer.
Xam nga Père Seck ne waaye kii fu mu jógee Exactement, kii fu mu jógee nii yooyu, ma ñëw daw def ay tour, ndeysaan, ñoo tam ñu yaatal trop, xam nga.
Parce que nitu làmb nga. Dem nga combat boobu?
Non, daw moom maa ngi ci kaw tribune.
Ah ok, yaa ngi woon kaw.
Waaw, boobu xale la, boobu xale la, boobu maa fa nekkoon Boga, Lamtoro, Pape Ndoye, même génération. Ñu ne nekkoon booy yu gën a ës Fass ñooñu.
Waaw.
Ak sama benn boy bu tudd Buluf, ndeysaan, Buluf ma koy ziar baax. Waaw, gëj naa ko dégg, gëj naa ko gis. Gaynde maa lay bëgg ba di la ziar. Ñoo fa nekkoon. Xam nga nekk ay xale yoo xamante ne pour ñoo contacter beneen affaire la.
Man ñëw naa ba taay contact écurie Fass, mais comme li ngay wax ni yéen ñooñu ngay lim, yéen pour grand yi daanoon leen foofu da doon metti.
Non, dégg nga ma ne dama ne ñun.
Fekk naa contact gu Pam Ndoye, Papa Sow. Lu metti.
Mais ñun foo ñu fekkee fu ñu doon contacter, xam nga ñun suñu biir laa de, xam nga sa grand, mais suñu biir ban Pape Ndoye, Boga, Lamtoro, fu ñu doon contacter ak Jonn, dafa gaa ko tuddoon Jonn, mais gisuma ko fenn léegi. Non, ñooñu boo ñu fekk fu ñu doon contacter, non, loolu beneen dimension la.
Ok.
Wallahi la jëm.
Ok, léegi nga ñëw écurie Fass, après nan nga def ba adopté wu ci écurie bi, naka nga def ba affaire yi yaatu?
Waaw, affaire bi moom du dara, du si amul secret, da ngay liggéey rek. Bu gaa yi joxee rendez-vous 5 heures, 4 heures dem maa ngi fa toog.
Ànd ak sama papa Serigne Ndiaye nag, wax dëgg Yàlla.
Léegi Serigne Ndiaye bi fu mu jógee?
Sama papa moo ko tuddee.
Sa papa bi la jur.
Moo ko jur.
Moo la tuddee Serigne Ndiaye.
Xaw ma ki dara, nii laa ki toll. Maintenant yëpp coriace lañu xam.
Waaw, man coriace laa xamoon.
Ñëpp coriace lañu xam.
Luy coriace?
Coriace mooy lu dëgër, sama maam moo ko tuddee.
Ah, da ngaa coriace woon.
Xeex rek laa doon def, doo bàyyi mu sedd. Xeex kay ba.
Sa kanam fii lu fi xeex musa def?
Non, bëri na.
Lii lu la ko defoon?
Non, lii moom mooy loolu. Lii moom mooy loolu, xam nga. Sama maam moo ko tuddee. Serigne Ndiaye, nii laa si toll. Mooy am naa sama premier combat, sama papa si moo ñaan, ma ko ñaan Yàlla xare ko àjjana.
Amiin.
Moo ko tëgg.
Waaw.
Fii ñëpp bind banderole coriace coriace, ñuy publicité Serigne Ndiaye dictionnaire. Ma ne papa man xanaa bëri moom, mu ne ma yaa Serigne Ndiaye numéro 2. Nii. Mais après Serigne Ndiaye tamit des man fondement bu am solo.
Waaw.
Parce que dana ñëw 3 heures, 3 heures entraînement face, man moom tundum ak Yàlla.
Mu ber la.
Ma entraîné physique lu métti, xaar gars yi ñëw 5 heures.
Nga àndaat ak ñoom.
Ma àndaat ak gars yi physique contact dooru ñibbi. Amul weeru koor, amul dara. Ba Serigne Ndiaye, billaay wallaay. Amul weeru koor, amul dara.
Kooku am na lu bari lu mu def.
Lu bari dëgg, man dama fondement bu dëgër. Ba Serigne Ndiaye moo tax moom ma tul ci entraînement.
Ana Serigne Ndiaye ba léegi yéen a ngi dégg?
Mu ngi fi bu baax, ñu déggoo bu baax a baax, suñu papa di ko ñaanal mu gudd fan ba am wér gu yaram.
Amiin.
Wax dëgg Yàlla. Kooku suma kilifa la, suma lépp la, parce que fondement bu dëgër si man.
Ok, léegi kañ la Fass ta, léegi Fass ban moment lañ d'accord ci nga commencé bëre?
Fass, waaw, man nag wax dëgg Yàlla yàgguma Fass yéen yàgg yooyu nag, parce que dama ñëw Fass quelque temps rek, moom combat, sama premier combat, Yàlla dogal man ko ndam lu rëy. Mooy dictionnaire Stade Ngor.
Gis nañu jaar-jaar bi, mu nekk jaar-jaar bu am solo. Bon, léegi nag génn nañ ci écurie Fass beeg yooyu. Léegi dañuy ñëw ci Serigne Ndiaye numéro 2 ak làmb. Serigne Ndiaye numéro 2, nga dugg si ci làmb, nga teel a am tur, teel a am tur, ñu teel la boole ci yaakaari écurie Fass. Pourquoi?
Waaw, mais mooy li ma wax rek, tey liggéey dafa am solo. Ma ci sant bu baax suñu bopp Tafa Gueye, parce que daf ma teg ci ay conditions yoo xamante ni dara waruma lu liggéey ak sur tous les moyens nag. Di nuyu suma grand yi nekk écurie Fass ñëpp, di leen nuyu baax, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax ci yaatal gi may yaatal Fass ak jàppale gi may jàppale pour ma devenir un champion. Maa ngi nuyu baax, di leen siyaar. Di nuyu suma bopp Amady Kat Diop tam bu baax a baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla. Yàlla na def jàmm daal.
Yàlla def jàmm.
Waaw.
Ok, mais Serigne Ndiaye ak écurie Fass, parce que écurie Fass dafa am lu ñu bëgg ci Serigne Ndiaye de, xaw ma, mais man bon nu ma gisee bu Serigne Ndiaye di bëri si, ni ñu koy wuysee, ni ñuy ñëwee, bu Serigne Ndiaye di bëri si ñëpp jug. Keroog sa dernier, keroog sa combat, damay gis Gris Bordeaux ak Amadou Kati Diop di waxtaan lu yàgg pour Gris Bordeaux am lu mu koy wax pour mu ñëw wax la ko. Léegi Gris Bordeaux moom mooy Tigre de Fass, mais Serigne Ndiaye, waa Médina dañoo namm ci yow Tigre de Fass, xam nga loolu?
Non, man moom wax dëgg Yàlla moom sama objectif ci làmb moom dafa dépassé sa affaire ay Tigre Fass.
Mais boo nekkul Tigre de Fass, est-ce que di nga mën a yegg fi nga jëm?
Waaw, mais loolu daal Tigre Fass samay grand yaa ngi fa, ñoom Gris Bordeaux nga fa.
Waaw, ngeen bëgg wax boobu.
Waaw, non, mais parce que loolu la, parce que xale mënul mag, mag mënul nekk.
Mais xale mooy remplacer mag.
Mais waaw, mais am na ay mag yu fa Waaw, non, am na ay mag yu fa nekk.
mag bu surtout mag bu jeexal.
Man xam lu ma war a.
Non, foofu ban mag moo fa nekk? Gris Bordeaux, Gris Bordeaux 2 ans desetu ko, un an desetu.
Xam lu ma war a Fass fi nekk man. Bu mu toll nii, xam lu ma war a Fass mooy marqué suma empreinte, job, liggéey. Waxuma la sax ay Tigre Fass, mais être le meilleur des meilleurs. Moom lu ma ne sama bopp, être le meilleur des meilleurs. Loo xamante ne kenn du ko nataam la ci làmb.
Mais Serigne.
Parce que macha Allah, j'ai tout ce qu'il me faut pour être un champion.
Waaw, macha Allah, Père Seck mi ngi koy wax léegi, mais titre Tigre de Fass, Tigre de Fass, comme ni roi des arènes nekkee titre ci làmb, noonu la Tigre de Fass nekkee titre ci làmb. Gris Bordeaux, gis nga ay jafe-jafe yi mu nekk ci làmb, mais doon Tigre de Fass moo tax mu yegg si ci niveau bi, moo tax mu toll fii. Foofu laay waxee, est-ce que yaa ngi may dégg?
Tigre de Fass am na lu ko gën a jafe si làmb.
Lu ko gën a jafe?
Ma am na lu ko gën a kawe si làmb.
Lu ko gën a kawe?
Être roi des arènes, être le meilleur des meilleurs.
Waaw, mais pour être roi des arènes, tu peux pas être roi des arènes sans être Tigre de Fass, wala?
Ah, mais si.
Ah.
Si, roi des arènes titre la bu Fass, Fass la yem rek.
Mais boo demee ba war a bëri roi des arènes.
De dara.
Ay bu boobaa.
Non, bala moo ne sax Gris nekk Tigre de Fass dans 2 ans mooy bu roi des arènes.
Non, loolu mënul ne.
Ah si, ça peut être àdduna la de. D'ici 2 ans tey mun naa ko coo loolu. Na ñëpp am jàmm ak salaam. Man je me fais mes pas, pas et pas. Affaire Fass, Tigre Fass intéressé wu ma sax.
Ngay bëre à chaque fois ci sa biir bëre ba ci sa mbapat an dem naa fekk si la, fekk si naa la Fatick, mbapat bi nga jëloon mooy daaw bi nga tuddee woon Matar Ba. Non, ci sa bëre mbapat, ci say bëre ko yëpp, Serigne Ndiaye conseil lay bëree. Keroog Fatick de demi finale ak demi ak finale bi ni nga ko daanee da Tafa Gueye da laa jëlloo sa temps ba adversaire bi mer maam ñëw nga def li ngay soog a def li nga bëgg. Pourquoi à chaque fois booy bëre si ñu ngi lay xaw a nduroo léegi yenn booy mbër yi sax?
Waaw, mais non, parce que xam nga tax loolu laa ci am. Man ci kilifa kilifteef lay dox. Te émission bi tey bu ñu mënoon du ko def, billaay wala ba gannaaw suba du ma ko def.
Waaw.
Su combat taxawee tey, su mu nee baaxul du ma ko jël, bu nekk ay milliards du ma ko jël, aw ma ci intérêt du ma ko jël. Wala may def noonu sama kilifa ñëw defal ma def loolu si milieu làmb.
Ku mel ne sa papa Tafa Gueye toog nga xool war a bëri mbër mu ne la kaay nga ne moom defal defal nii. Non, loolu du ma ko wàcc de. Lu mu métti métti dama koy def. Su ma doon bëri mbër mu ma xilaama ji xeex ko ba fajar, dama koy xeex ba fajar.
Xeex ko ba mu jeex.
Dama koy xeex ba mu jeex, du ma song kenn. Ba mu jeex dama koy xeex. Waaw, man ci loolu laay dox.
Sa deux derniers combats yi nga mujjee bëri arène, kan ak kan la? Eumeu Sène Junior ak kan?
Cobra laa mujjee bëreel.
Ak Eumeu Sène.
Eumeu Sène Junior, waaw.
Nga ñaar ñi nga daan, xam nga façon champion yi nga daan.
Ah,
Cobra xam nga ni moo gën a jafe daan déjà, am adversaire rek dafa jafe woon ci moom.
Waaw, mais si loolu moom dama ciy remercier bu baax, mooy li ma wax rek, parce que ñun adversaire dañoo jafe trop, surtout man. Man képp ku jël sama avance rek, man dama lay sant bu baax di la gërëm ak ku mu nekk si àdduna, parce que tamit chaque at benn combat du yoon.
Ci xale.
Waaw, du yoon. Yaa ngi compétir du gauche.
Ku war a nekk Tigre de Fass loolu.
Yaa ngi compétir du gauche à droite. Yaa ngi comprendre?
Mën nga nekk Tigre de Fass.
Amin, xam nga, amin, xam nga si ku war a compétir du gauche à droite, yaa ngi comprendre, du yoon. Donc képp ku taxaw rek jël sama avance, Eumeu Sène Junior ma koy nuyu baax di ko siyaar. Wax dëgg Yàlla, xam nga, di ko ñaanal jàmm ak salaam, xam nga, Baye Fall la quoi. Vraiment.
Cobra nga bëree ak moom, façon bi nga ko daanee, technique bi nga bëree ak moom.
Waaw, parce que Cobra dama ko jël ba pare, dama njëkk bëri mbapat, ma am ci moom ndam. Ñu bëree, dafa dugg si géew bi, parce que dinaa combat bi gisante wuñu, benn yoon lañu gisante, mais bu ñu war a bëree 2 semaines avant combat bi mooy.
Mooy jàkkaarloo ba.
Voilà, fa ñu gisantee. Mais dafa nëbb yaram bi yëpp.
Waaw.
Ñu gisee su digg géew bi, mu def ay jeu de jambe ba déplacé wu perket dama kaay kii da lay songu. Waaw. Man nga xam ne la père baax na. Moo tax ba mu ñëwee dafa fekk foofu ma taxaw.
Ñun la buy ñëw bul déplacé wu, taxawal.
Dañoo taxawal rek, da lay song si. Mais man song bu man day dóor song, mais dafa tëb rek ñëw. Ci la intercepté, dóor ko ay coup, moom remplacé ko moom si boppam. Champion nag ma ngi nuyu ba di ko siyaar.
Champion bu mag.
Wax dëgg Yàlla.
Bi nga ko daanee, xam nga ni daan nga champion.
Non, bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, parce que Cobra moom def na fi lu ne. Ñaar champion la fi daan. Lamb moo tëri rek. Te cooy bëri bëri def tam bëriwul.
Déedéet.
Xam nga, maa ngi gis démb kii Peba kusum bi, Peba Ba Diallo.
Baba Diallo.
Pikine.
Waaw.
Ma koy la champion bi dafa voyagé. Mba ñu ngi lay nuyu baax di la bëggee, di la ñaanal jàmm ak salaam. Xam nga rek foofu nga nekk Yàlla dafa la fa jàmm daal vraiment.
Amiin.
Champion nga, mbër bu yaru nga. Vraiment.
Ngay bërewaat di bërewaat ak koo xamante ni bu ñuy wax ci seen génération aussi ba tey ci ñi ci dàq bëree, duñ ne kenn du ko ci génnee, muy Eumeu Sène Junior, muy ndaanaanu bërekat moom aussi. Mais ma gis différence ci seen diggante, da nga ko sut ëpp ko trop.
Waaw, mais xam nga Eumeu Sène Junior li gars dafa bëri wërsëg. Man damay dox sa gars moom mbër kay.
Am nga combat.
Ku am wërsëg ngay bëreel te bul fàtte ne kat af jël.
Waaw.
Teyal teyal, ñëpp même langage, teyal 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 teyal, te mu leer ne tey tër na sa morom yu bari.
Waaw.
Na ku daan général Malick sa waay.
Maa la wax lii.
Daan Bour Sine.
Waaw waaw.
Daan Kamou Ndour. Daan ay Kaw Cissé sa waay. Xam nga Daan ay limousine.
Ay ndaanaan rek. Ay limousine.
Non, te ay combat yu métti li may daan. Non, sa waay kooku boo ko joxul cër sa waay, non vraiment da ngay fooy sa bopp quoi. Rawatina ak yow échelon bi nga bëgg yegg ci làmb. Non, j'ai pas droit à l'erreur. Ak ku mu nekk si àdduna damay jox cër bi nga moom ba keroog même li ma bëgg ci yow. Mais nag nit bu ma tey def li ma bëgg def.
Ñu dem arène nationale.
Acca yox la.
Baax na, lamb ji jeex na, bëre nga ak moom, daa jeex rek ma daw dugg si ci biir géew, ma fekk leen ngeen di jooy, Ibrahima Mbaye di jooy, yéen ñëpp lan la, qu'est-ce qui s'est passé?
Waaw, parce que Ibrahima Mbaye moom papaam la.
Ah, papay Serigne, papay kee la.
Waaw, papaam la.
Eumeu Sène.
Waaw.
Ok.
Parce que boo xoolee Père Mbaye mu ngi naan ko mosuma bëgg nga dugg Fass.
Bëgguma woon nga jël combat bi.
Moom mosuma dugg bëri bu bëri mburu Fass.
Waaw.
Parce que lamb dafa ba fa tolloo dafay yàq su sport dafay yàq.
Waaw.
Moo ëpp quoi.
Faaw far am.
Waaw, mais man tamit Yàlla dogal na su ma waajur yar na ma yar boo xamante ni nii côté boobu communiqué wu ma si, dugguma ci. Parce que lamb dafay jeex.
Waaw waaw.
Te lu mu dee dee papam la te day jeex, te dem liggéeyam la, gagne-pain am la. Xëy na li nga ko fay ci lamb ji mu toog ba nit fekk ko fi jox ko ko. Mais bu ko ne Serigne Ndiaye dem doo fekk ko ci xaalis, da koy jël ñu bëri ci respect.
Mais comme lii loolu noonu dafa garaaw, dafa am ay mbër sax wala ay làmb yu yàgg a am nit bokk ak nit wala farak wala xam ko sax ñu ne ko doo fi jege. Amoon na sa écurie Fass.
Mais mooy sama ménagère.
Ibrahima Mbaye mooy sama
Mooy sama ménagère man. Sama xarit, sama jour combat fii la nekk, maa ko woo foo nekk suba teel fii la nekk ak man ba guddi. Te pourtant papam la. Mais je me dis que ne sport la, 5 minutes, 3 minutes bëriwul. Ci la teg après que le meilleur gagne, après bu jeexee jeex na.
Bi ngeen tay bi mu jeexee aussi ngeen waxante fa wax yu rafet.
Non si, parce que dañoo jeex paa bi di jooy, ma ko non père bul jooy. Boobu am na defet mais yéenewu ko ko. Mais lu mu ñàkk la.
Waaw.
Lu mu ñàkk la.
Lu mënul ñàkk la.
Xam nga ma koy nuyu baax di nuyu famille bu baax a baax parce que bëri nañ ci fair play, xam nga, ci yar ak ci teggin.
Ñëwal ci ni nga
ba dara ñaawul. Waaw, li moom leen la rek mooy consigne rek, mooy dama ñëw, xam nga, ñëpp ne ma carrément que teyal muy sama papa Tafa Gueye yow jóge voyage bu ne ma fils combat bi benn loxo nga war a xeexee waa ji. Ma wax non père, da nga may dénk crochet yi rek. Yoon tur dama koy dénk. Mu ñëw ba si géew bi veille combat bi daana pekkati géej Def ay assouplissement veille combat bi. Wax dëgg Yàlla, mu ne ma sama bopp tawaage Perkat yi ne ma sëriñ ma tey làmb du xeexu ñaari loxo, cadré ko xeexu ma xeexu benn loxo.
Booy wuyul ma ko.
Man tam ma dégg ndigal, cadré ko bu baax.
Dox nang.
Non, dox nag, yàqamtu ma dara. Saa bu dóoree ma def retrait, daj ko benn, ñaar ba ñetti crochet.
Mais moom mën na xeex de.
Non, mën na xeex.
Door na la fa ku.
Non, dóor na ma ko nag, parce que man daf ma bett, parce que man je me disais que ne day dóor une deux.
Waaw.
Moom mu jékki-jékki dugal droite. Dugal droite.
Te daa niroon, daa meloon ni kuy song sax du dóor ku.
Yooyu la Yooyu la bëggoon def, waaye nag xam nga Yàlla dogal na moom ñu ay gone ak Medina lañ.
Xeexu Eumeu Sène yooyu.
Boo nee xuuf xaaf loo gaaw gaaw dañu fay fekk.
Ok.
Wax dëgg Yàlla, di nuyu nag waa ASFA bu baax. ASFA Kana Claire, suma coach yi nekk foofu noonu, ak Maître Chifou ak Ibou. Voilà, Ibou boxeur. Maître Chifou mel ni baax di leen siyaar parce que Ah oui, sama papa Tafa Gueye ba may avant may bëri la ma fa yóbbu.
Ngay xeexee.
Avant sama avant même benn combat la ma fa di nuyu ñoom Jules Ba, xam nga, di nuyu ñoom Papis ak coach yëpp.
Léegi Serigne Ndiaye numéro 2 bëri na, daan na Eumeu Sène junior, buntu bi tijjeeku na. Léegi nag jour bi nga ko daanee, man sax ci sama reportage maa ngi naan kenn mënatul bañ Serigne Ndiaye numéro 2, mais da nga koo daan ba pare, Franc bëreeg soq, bëreeg sa mag Forza, daan ko jël bu rëy bu leer bu amul benn werante. Te yow bi nga bëree ba pare ba daan, da nga ni Franc kaay ci géew bi, Forza daan la, loolu nga ko wax. Léegi Franc daan na Forza.
Waaw, mais loolu xam nga loolu ala kulli àll la.
Journée boobu noo ko gisee woon?
Non, suñu boobu wax dëgg Yàlla moom di nuyu suma grand Forza bu baax, di ko ñaanal jàmm ak salaam. Wax dëgg Yàlla, xam nga rek champion la, gaynde la, parce que boo xoolee moom mental bi mu am bay jël booy yi. Bu gars yi defoon ni moom, ko làmb ji ubbeeku na bu yàgg. Ndax boo ko neexoon mu ne bëre maak Franc, parce que boo xoolee échelon bi waaw Yàgg na si échelon bi quoi.
Def naa fi lu mu deful.
Te chaque combat ay ku bëri ay l'an 2000, Abdou Diouf, xam nga, tourné di jël ay Franc, mooy bëgg nga la am ji ubbeeku. Ñu koy maso bu baax, di ko ñaanal carrière am rafet nag ak Sëñ Tuubaa. Loolu du woon leen lu dul suma grand mënoon bëre te dafa waroon ñëw am ndam, Fass neex ñu génne ñaari ndam.
Ok.
Loolu ñaan Yàlla.
Ko doon yokk doole.
Waaw.
Ok, léegi làmb ji jeex, gars yi am ay amateur sax yu doon wax ci adversaire yi nekk sa kanam, mais daf fi am làmb bu yàqu boo xamante ne foofu dañ doon wax naan sa combat ak combat boobu ay demi final la. Ñu ne woon sa combat yow demi final la, yàgg Eumeu Sène numéro 2 demi final la, ku daan day xaar Fils de Balla doomu dangu, ku daan foofu ngeen daje. Léegi Fils de Balla doomu dangu jeex na. Loo si wax?
Man
Ñoom ñaar yàqu na.
Man daal maa ngi déglu, athlète laa. Comme gars yi moom bu ñuy wiir wiiroo fu ne lañ koy jaaree, fu ne ay xale lañ moom, nañ bëri suñu biir.
Sa combat na fi mu toll jot na nag, jot na nag, dëgg neexul quoi, jot na képp kuy mbër tolloog yow génération mu jël la, parce que bu la jëlul nii defe naa est-ce que du gën a méttee ci kaw.
Non, loolu ala kulli ala déggoo ma de, ñoom ñoo leen ñoom seen psychologique bu ñu tëddee nelaw xam ne ku jël Serigne Ndiaye da ngay am sérieux problème. Moo tax da ngay wiir wiiru ay wax yu doof ngay wax, yu wax yu tegul ci yoon ngay wax. Mais man sama jëm bopp yaa xam ma dara. Xaar ma combat pour entraîner de. Je m'entraîne du jour au jour. Du ma mbëri di am combat entraîner 2 mois de, dama entraîner chaque jour.
Bébé Diène, Baye Mandione lay waajal te maa ngi ko koy laaj, mu naa ma non, xam nga mel ni ku koy xaw a oyofal.
Waaw, mais bu fàtte ne Bébé Diène tamit dafa format bu dëgër, dafa mbapat booy mel naa la.
Dafa mbapat.
Te booy mel Waaw, bu ko nañ géew, mais mosu ñoo bëri nag.
Moom daan ngeen daje ay mbapat.
Te loolu dama ci sant Yàlla bu baax, alhamdulilah rabbil alamin. Saa yi bu ñu diggee dama kii Yàlla buñ wala Yàlla ndege final.
Yàlla buñ
Xam ne pertement du am.
Waaw, kenn du perte ci.
Waaw, pertement du am vraiment ba final ak moom. Sant Yàlla, di ko ñaanal ndam bu baax nag, mu bàyyi ma ñoon ñaan tam Diène Kairé, Yàlla may ko ndam lu rëy.
Diène Kairé Zarko lay
Diggante ak Zarko, ndam lu rëy.
Ba pare Zarko am na lu mu defoon Ndakaaru, Ada Fass la daanoon ba ngeen jël Diène jëlaat.
Waaw, mais yow da ngay Diène Kairé, Diène Kairé c'est un fils d'un champion. Waaw, un sportif.
Sa frère Ada Fass, lan nga may wax ci moom?
Waaw, aar di ko ñaanal jàmm ak salaam, parce que tamit nit moom yaakaar naa même boo leen bokkul milieu bi ngeen yëngatu sax, boo déggee si moom safaan na nga ko war a ñaanal jàmm ak salaam, parce que ay jullit lañ, ay doomu aadama lañ, rawatina na ngeen bokk milieu bi ngeen yëngatu. Waaw, dëkk benn secteur. Donc bu nekkee see jafe-jafe, da nga koy ñaanal Yàlla, Yàlla génne ko ci loolu mu nekk. Ba ak Seydina Mohamed, lu koy ñaanal Yàlla. Wax dëgg Yàlla di mas waaw di ñëwaat suñu, parce que dafa am combat bu am solo. Dafay nekk si buntu carrière am, point bu mu nekk ci làmb moo garaaw. Te ku si ne tey ñaan yéene na ko jàmm mu yeggali carrière am si jàmm ak salaam, parce que bu amee ndam Dakar de, Dakar mooy am ndam, te suñu fierté la ñëpp. Ñëpp Dakar lañ dëkk. Di ko ñaanal jàmm ak salaam daal ak Seydina Mohamed.
Làmb en général naka nga ko gisee?
Làmb, ah làmb moom wax dëgg Yàlla li mu gisee kay mooy leen rek, mooy grand yi am mental gu toll nii tourné gës seen ay raq. Xam ne wax dëgg Yàlla làmb boo si doon ut tur, Yàlla may na la.
Yow làmb bu ku la ci doon gestu, kan ngay xalaat yow?
Man Ñu ni nii.
gestu la. Waaw.
Parce que dama dégg Eumeu Sène mu wax lu am solo.
Mu ne?
Mu ne moom bëgg na bëre ak booy yi.
Waaw.
Te balaa moo bëre ak booy dafa bëgg daje booy, contact ak booy yi, maanaam booy xam moom mooy kan.
Waaw.
Te man damay ñaan Yàlla booy balaa ma see may kenn revanche.
Waaw.
Chance. Mais ma chance man.
Eumeu Sène.
Waaw.
Ndax ngeen yeggali Tapha Gueye Eumeu Sène bi.
Waaw, exactement, yow nante nga. Parce que moom sama père dañoo waroon bëre, lamb ji yeggul.
Te sa père ko mayoon chance.
Waaw, lamb ji yeggul. Am baax te moo tamit wax dëgg nuyu baax bi ko siyaar.
Ama xaritu Gris Bordeaux la de.
Waaw, mais loolu dara. Bu baax.
Parce que Gris ngi mu ngi nii di yóbbu Ama pour mu bëree Gris te kon Gris.
Waaw, mbaaw laay ngemboo sax. Côté kër Eumeu Sène laay ngemboo. Dañuy contact booru géej gi ba pare, après ñëw làmb ji finaliser ko, incha Allah.
Bu dul Eumeu.
Bu dul ëm, maa ngi xaar Lac de Guiers.
Lac de Guiers.
Waaw, bëgg naa bëri moom trop.
Mook Siteu.
Mook Siteu.
Lac de Guiers 2, mais Lac de Guiers 2, damay seetlu yéen mbëru mbapat yi, yéen ñëpp da ngeen di bëgg a bëre ak Lac de Guiers.
Parce que dafa am lu ñu soxla ci mbër.
Moom Lac de Guiers.
Waaw, mooy mbër bu am tactique mental, champion, un mental de fer, lu mu métti métti du ma daanu.
Te loolu dafa am solo ci mbër.
Non si nit booy def da ngay relever défi. Balla Gaye tey deux numéro 2 tey woyam dafay ci àdduna.
Déedéet.
Il a relevé le défi, kenn mësul daanu moo ko daan.
Waaw, te du ma manit du ma daanu mbir la.
Waaw, man j'aime relever le défi. Lu gars yi ne moom nekk ma nekkal ko.
Waaw, mais nag yëg nga combat bi ñuy waxtaanee.
Ban combat?
Amateur yaa ngi koy wax de, sa combat yi ñuy waxtaanee sax.
Kan ak kan?
Ñu ngi wax Serigne Ndiaye 2 Fils de Balla, ñu ngi wax Serigne Ndiaye 2 doomu Dangu, ñu ngi wax Serigne Ndiaye 2, xaw ma am na beneen adversaire bu ma déggoon, mais Pap Moussa Ndoye, ñu ngi wax Serigne Ndiaye 2 ak gars yi nekk ci kaw noonu daal.
Di ñaanal suñu bopp Gaston Mbengue wér bu baax a baax.
Amiin.
Maa dëgg bu baax a baax. Man daal moo li may wax ñaari baat laa lay wax rek, li nga tudd nii ñëpp ku ñu ci seeti tey.
Fils de Balla moom sañoo ko jël ndax yéen mbapatkat yëpp Fils de Balla, parce que Fils de Balla moo leen defaral yéen Goro Sock, général Malika, yéen ñooñu ñëpp.
Non, moom wax dëgg Yàlla man du ma communiquer si moom mu jëm kaw si moom sax, parce que moom nee na Moom nee na man naa góorgóorlu.
Non, man maa lay wax si moom. Góorgóorlu comme nan?
Ne naa góorgóorlu ba si kanam.
Pour lan?
Moo jaaxal ñëpp.
Ay c'est Fils de Balla rek leel nag, dañuy waxtaan suñu biir rek, ñun rek la, ñun ñoo far.
Naa góorgóorlu ba si kanam, mais góorgóorlu c'est bon, c'est bien beau nag, parce que la fay xew yëpp xam nga ko, macha Allah. Arbitre sifflé na, Serigne Ndiaye dox na si kawam, jàpp na ko, daan na ko, mu jeex, gars yi ñibbi. Loolu ngay bañ, mais garaaw mën nañ la may loolu. Mais maa ngi déglu.
Yow li ngay wax nii fawte.
Ngay la law moo man du ma gars yi xaar am combat pour entraîner de.
Yow xam nga Fils de Balla, gis nga tànk bi muy dóoree.
Déggoo ma de, ku muy dóor tànk.
Waaw yow.
Bu ma dóor tànk Dama koy tëdd, dama si tëdd plaqué ko mu jaaxaan, wet la xay wet lay tëddee.
Say morom la ko fi dóor.
Moom man damay bëre de, du ma ponkal yi taxaw ne më nga la de.
Doomu daangu moom góosam bi ñeme woo ko laal ndax sa morom yi fa jaar yëpp da leen ko dóor ñu nelaw.
Je suis coriace, le professeur qui met KO. Waaw.
Capitaine PK da laa jox affaire bi.
Déggoo moo xanaa su ma sëlmoo ba tàcc foo ay nekk mu jëli la. Waaw.
Serigne Ndiaye, yow ragaloo de.
Yàlla te moom juddoo Medina, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, fa lay jaar ragal fan may bàyyi fii sama kër Medina fii, Medina nu mu neexee, nekk si àll bi ay 3 mois, ay 4 mois, doo gis sa yaay, doo gis sa papa, sa waay ànd ak say mbokk dem di reyante di ñëw, saa yi loolu day caxaan saa yi.
Grand, kii mooy kan?
Waaw Modou, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Tampro, président commission soutien bu Serigne Ndiaye, nekkaale en même temps président fans club, bokk tamit ñu koy dolli xel ak xalaat. Voilà, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu waa axlu Bantamba yëpp ak téléspectateurs yi nga xamante ni ñooy seetaan Bantamba yëpp. Ñu ngi nuyu tamit ñi nga xamante ni ñooy staffu Serigne Ndiaye, parce que du Tampro kese. Waaw, c'est vrai, waaw, loolu moom dañ koy wax parce que làmb moom xëy na mun naa ne Serigne Ndiaye moom booleeg làmb, mais ku ma xam dëgg sax xam ni du lu may dox ci làmb, mais tamit dafa am fu mu jëm, am lu mu saxal soxla. Comme ni ko ma père bi waxee, dafa am étoffe de champion, am gène de champion, am herbe de champion. Kooku il faut que ay champion wër ko ci xalaat, ci doxalin, ci jëfin pour mu mën a àgg foofu. Duñ ko bàyyi mu libre. Donc il faut mu am critère de personne yooyu noonu yëpp yi nga xamante ni ñi ñu foogul sax ñu ngi ci cadre làmb, dañ ko war a wër pour mu àgg fi mu bëgg a àgg, parce que waruñu ko bàyyi mu wét, waruñu ko bàyyi muy taxawaalu, waruñu ko bàyyi mu nekk ci lu ko neex, parce que làmb dafa sew te mbër am na fu muy toll rek da ngay xaw a xam nga change mind.
Kon fi làmb toll nekkul mbër, ay nit làmb rek ko war a wër.
Waaw, non, nitu làmb du nitu làmb sax kese kese, parce que champion yëpp, parce que tous les champions du monde, moo xam footballeur, moo xam lépp, il faut être très loin des détails. Te il faut nga nekk am ay borom xel ñoo xamante ni sont des personnes de l'ombre, on les voit pas, mais fi nga nekk ñoom ñoo la fa yóbbu ci xalaat, ñooy wax li ngay def, ñooy wax li ngay dox, ñooy wax li ngay sol ak lépp, fi ngay dugg ak fi nga warul dugg. Kii li ñu ko sant entraîné 22 heures mu nekk ci ginnaaw yaayam, te bu fa génnee ñun ñoo ko génnee. Gudd Par force, amul xalaat loolu, amul sax moom lu muy hésité, moom décidé wul.
Du bañ.
Non, sañu ko.
Boo leen ko soxlaa di ngeen ko.
Par force.
Heure bi ngeen bëgg mu tëdd lay
Lay tëdd ci ginnaaw yaayam, te bu génnee heure boobu ñun ñoo ko génnee.
Gannaaw na nga def, looy wax ci Serigne?
Ça c'est El Jazz, le grand rappeur.
El Jazz.
Big big boss.
Yeah, what's up? What's up?
How you doing, bro?
Microphone test, one two. Yeah, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Tey nag rappeur bi moo ñëw ci Bantamba. War a wax ci mon ami, mon frère Serigne Ndiaye. Waaw, man dama koy suivre, man moom wax dëgg Yàlla làmb sama yëf la quoi, xam nga. Non, mosuma nekk mbër nag. Waaw, di war a wax nag ci sama frère nag Serigne Ndiaye 2. Maag moom du tey, démb la, xamante nañ depuis 2010. Mais comme ni ko tam waxee, ah, maanaam tey mun naa wax Médina dafa am suñun yaakaar, moo tax ñooy fréquentante chaque jour, te chaque jour bu ñu toogee nan la ñu war a mën a def pour ku ci nekk ci li ngay yëngu nga nekk numéro un. Maanaam tey nekkul ay mbër rek ñoom ñoo ko wër, xam nga, ay yeneen nit yoo xam ne bokkul làmb, parce que tey sportif au niveau da nga war a am staff boo xam ne ñoo yor sa image quoi. Te heure yi commencé nañ ci liggéey ba noo xam ne làmb ji dina am ay vrai star yoo xam ne pourquoi pas ay sponsor ñëw nga sponsoriser mbër bi quoi. Voilà, te instant yi moom dañoo am yaakaar bu rëy ci moom, comme ñeneen nit ni ñu si ñun sax laay wax, te lépp lu ñu mën a def ba noo xam ne du ñu dégg si lu ñàkk fayda, si lu ñàkk fulla, dinañ ñu dégg incha Allah fii ak ay at yu bëri ci kanam tuuti, yàggatul sax. Ku ci nekk li nga nekk nga doon ci numéro un incha Allahu rabbi. Di la remercier tamit, xam nga, voilà, di ñaanal mbëru Medina bi yëpp, mbëru gox bi yëpp, di ñaanal, di wax tamit Free Ada Fass, Yàlla na ko Yàlla génnee fu mu nekk, xam nga. Di wax nag mbër nag gaay na gaay jël avance bi, heure yi dañoo yàkkamti quoi.
Am na solo, macha Allah. Témoignage xëy na bu ma bëggee jël ñëpp, ils vont tous parler, xam nga rek, du même côté, da nga baax, champion nga, ndaanaan nga. Mais léegi waxtaan bi mi ngi bëgg a jeex. Déjà sa conseil ci à l'endroit de tous les jeunes sénégalais. Tu es sénégalais, tu es jeune, gis nga réew mi ni mel, gis nga ni réew mi di doxee, am nga loo xamante ne ni bëgg nga ko ci wax, te du yëngu, du mbiri politique, du mbiri dara. Sa xalaat ci réew mi, loo ci xalaat ak lan ngay conseiller say moroomu ndaw?
Waaw, balaa dara may nuyu Samba Ndour bu baax Touba ak Jamil.
Samba Ndour sama xarit la.
Di ko siyaar bu baax ak Jamil Nour la, xam nga.
Jamil tamit sama xarit.
Wax dëgg Yàlla, xam nga, di nuyu sëñ Cheikh Tivaouane bu baax a baax, xam nga, ak sama papa Modou Fall. Di ko nuyu bu baax Taïba, di ko siyaar bu baax daal vraiment. Waaw, jeunes yi moom benn conseil laa leen wax rek mooy job.
Liggéey.
Waaw, nañ liggéey quoi, bu ñu liggéeyee lépp dina baax, ndax lépp ndaw ko mën, ndaw koy def. Am na as booy toll doo mun liggéeyati, am na as booy toll sa xalaat sax dafay fat. Donc boo ci tolloo da ngay job, boo joobee rek lépp loo bëgg si àdduna di nga ko am. Boo joobee trop pas le temps détail bay doos dugg, boo joobee ki nga war a doon, ki nga bëgg a doon di nga ko doon. Donc nañu liggéey rek. Ku si ne na nga liggéey te xam ne carrément am nañ ay mère, am na ay sœur, am na ay mag, am na ñun ñoo leen war a secondé.
Ñun lañ yaakaar.
Waaw, donc boo joobee lépp day leer.
Lépp day leer.
Yàlla na Yàlla mosal cat ak seytaane. Job, man moom sama objectif lan la? Job kese la. Mooy fighting, liggéey. Parce que boo juddoo fekk say kilifa liggéey kese la ñëpp xamee. Non, ci loolu ngay focaliser wu quoi. Man du ma gérer benn détail, job moo tax ku ma gis lu laa lay woo. Job rek.
Boo tey sa xel am na loo xamante yaa ngi doon wax naan su Modou Mbaye ñëwee ba laaj ma ko, te man sama xel demul ci laaj la ko, lan la wala loo bëggoon wax?
Man xanaa ñaan Yàlla jàmm rek. Ñaan jàmm ci réew mi rek. Jàmm ak salaam, xam nga. Di remercier encore une fois waa Medina bu baax a baax, amu seen fay, waa Medina gi yëpp, parce que boo Canal 4 ñëwul.
Waaw, waa Canal 4.
Waaw, waa Suma Junni, waa Yaraax yi, xam nga, surtout waa Kayaar yi, waa 50. Yaa ngi ko mën, waa ndox bi nag, waa Munde, xam nga, waa Munde, Baasul, Basaar, Ñoojoor, Jonwaar.
Ili.
Waaw, maa ngi sant ñëpp di leen gërëm. Waa Passy, di nuyu suma gars yi nag baax a baax a baax vraiment. Ah waaw, waa Ndar moom suma ba Fallou Fall ma koy nuyu bu baax di ko siyaar, suma papa Pascal, di jaar encore une fois suma papa Aziz Ndiaye, di ko siyaar bu baax parce que day jàpp sumay bés bu baax a baax a baax. Aziz Ndiaye da ci jàpp ci moyen, macha Allah, da ci jàpp ci conseil, ci mental, maanaam di wax ak yow xam te position fi nga toll ko yàlla defal.
Aziz Ndiaye, il a un bon mental, xam nga loolu.
Non, bu baax a baax a baax. Non, moom buy wax ak yow sax xam ne moom ba pare boo xoolee moom niveau bu mu toll dañuy yéex a gis, mais moom boo ko gisee da nga naan non, kii mooy loolu. Pare boo waxtaan xam ne kii wax ak yow nii borom bopp.
Borom nante mooy wax nante, voilà.
Merci. Xam nga l'adjoint maire jëm ñaan Adama Mbaye, di ko ñaanal jàmm salaam, di ñaanal soxnaam mu tane ak jàmm salaam, Yàlla dafa ko jàmm, Yàlla bàyyi ko ak njaboot gi yëpp ak meeram. Di nuyu encore une fois ki nga xamante ni mooy waa Ndiaffate yëpp, suma maire dëkk, di leen ziar. Suma papa Bécaye Mbaye tamit ma koy ñaanal jàmm salaam bu baax a baax. Am loo xamante ne nii wax na ma ko, Mu sama bopp ba papa fàttali ma ko te incha Allah rabbi yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla bàyyi parce que kanam kanam. Booy nag wax dëgg Yàlla waaw. Waa Série de Dieu, waa Siko famille, sama booy Baxaw, yàlla na Yàlla defal jàmm. Le grand chamboulé là, ñu koy ñaanal jàmm salaam tamit.
C'est mon frère.
Waaye c'est mon fils. Xam nga le Paco Diaz ngi nii Jean Shop. Xam nga sama président day wat nag. Bopp 5000 lay watee.
Yaa ngi koy publicité.
Waaw, bopp ah xam nga. Li ma wax nii. Moo ah moo kontaan naa bu baax daal ci déplacement.
Mais ana soxna si?
Oh moo yaa ngi di problème.
Ana sa soxna?
Ah, amaguma soxna ba léegi.
Amagoo, Serigne Ndiaye?
Barki Serigne Saliou Mbacké.
Amagoo soxna?
Roi ou rien pour le moment.
Da nga ma dimbali.
Wóor na Yàlla, roi ou rien.
Barki Yàlla, da nga ma dimbali.
Roi ou rien.
Non, da nga ma dimbali nag. Xale laa nag, waaye wax dëgg Yàlla nag, ah, war naa takk soxna.
War ngaa takk soxna, bàyyi leen ko mu wax, war ngaa takk soxna.
Ah.
War ngaa takk soxna.
Wax dëgg Yàlla nag moo na nga ma dimbali. Na nga ma dimbali.
Mosoo gént?
Man Alboury.
Commencé gul sax génn.
Eh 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 eh, mosoo gént?
Non, yooyu des fois mu jaar rek jàll.
Kontaan naa. Bantamba, loo wax si Bantamba?
Waaw, mais kontaan nag Bantamba, wax dëgg Yàlla, ñu moom li réew la woon ak mbégte. Parce que dañuy nekk xale, nekk ay jeunes.
Matar Mbaye sonal na ma.
Non, Matar Mbaye tamit la illa, macha Allah, Matar Mbaye, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Barke Serigne Saliou Mbacké, sama veille combat daf may woo téléphone. Booy bul doof. Man ko sa Man ko saa yow xam la, toogal foofu rek, bul jaaxle.
La.
Lépp dama koy gérer. Xam nga di ko ñaanal jàmm salaam, wax dëgg Yàlla. Di la nuyu tamit baax, di la siyaar, di la ñaan Yàlla fa la cat. Parce que li nga def yombul. Xam nga Sénégal dafa xaw a méttee communiquer quoi. Te da ngay nekk jeune dugg si gars yi. Bu dee def yaram neen, da ngay def yaram neen. Bu dee short, da ngay sol short. Xam nga di nuyu gars yi ñii fi ñëw nag. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Kii suma frère El Jazz. Di ko ñaan ma tam moom carrière bu rafet. Wax dëgg Yàlla. Liggéey naa ñu ñun rek ñu mën ànd. Waa su ko famille may seen ba di leen gërëm. Di si waaw Chérif.
Chérif Ndiaye.
Chérif Ndiaye. Wax dëgg Yàlla.
Feeñ na ci léegi sax.
Waaw, parce que boobu ñoo entraîné ndoo man ak moom, boobu di signé ko defagul dara.
Ndeysaan.
Man nga booy tu seras quelqu'un, da ngay signé. Waaw, donc tey bu demee tey ba signé ba Yàlla dogal moom mu ñëw ba sama biir kër jël mayam jox ma, loolu suma fierté la man.
Ndeysaan.
Parce que ñoo entraîné loolu sax suba teel ak coach Lamine. Di ko jar ba di ko bëgg parce que Lamine moo ñu doon entraîné ñëpp. Ba ñuy nekk ba ñuy suñu début carrière. Fii ku fi joueur maintenant fii ci début carrière Lamine moo la entraîné.
Ana Lamine?
Mu ngi fi.
Mi ngi fi.
Mu si jàmm, mu ngi sant, di ko ñaanal jàmm salaam bu baax.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla. Xanaa nga waa Paka Lambaay tamit, waa Mbootal. Ñu ba di leen ziar sëñ Sawali.
Moom mooy tëj.
Waaw, moom sëñ Sawali di ko nuyu baax, di ko ziar tamit, wax moo tamit ay bitéelam baax na. Waa deuxième monde. Waa Gueule Tapée terrain xeraw, sama mafia mu xam sa bi. Ba leen bëgg ba di leen ziar.
Am nga mafia mu xam.
Wuu, terrain xeraw ñoom maam laay sama mafia bi.
Ah.
Waaw.
Kontaan nañ ci yow.
Maa la gën a bëgg ba moon bay.
Jërëjëf.
Kontaan naa baax.
Jërëjëf, kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax. Mbokk yi, noonu la demee ci biir Bantamba. Balaa ñuy sori tuuti, tëjaguñ de si ko wooma.
Degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.